Sur la SENactu 44.com.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi am naqar bu mag a mag a mag a mag di leen tàggee ki nga xamante ni moo di Fatou Kiné Diouf, ñi gën kaa xam ci Jaaga, di yaay ki nga xamante ni moo di Wally Seck, di leaderu groupe Ramdan. Mu nekk naqar bu méttee métti boo xamante ni dal na famille bi, dal Sénégal gépp. Jaaga nag, ku ne xam ne feebaroon na feebar bu xaw a yàgg tuuti, daanaka ëpp na 3 weer. Bi nga xamante ni tamit kii doom ji di moomi gaañu na, mu doon lu métti, nga xam ne daanaka 3 weer rek lañu rawante ñoom ñaar. Papa Thione tamit gis ngeen ko ci ay fan yu néew it, moom it lu toll ci at ak nangam rek ci la gaañu. Mu nekk lu méttee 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 métti loo xamante ni doy na waar daal, doy na waar lool lool lool. Ñuy présenté lii di famille Thione Seck, famille Wally Seck, famille Soxna Aïdara, ñu ñëpp ñu di présenté ki nga xamante ni moo di Fatou Kiné Diouf di Jaaga, mu gaañu ni ki samedi bii le 20 janvier fële ca Paris. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram, tàbbal ko àjjana yi firdawsi. Jërë ngeen jëf.
Sur la SENactu 44.com.